Sénégal bari na coow jamono ji, il a beaucoup de problèmes. Démb ak tey ma nekk sama rukk, dama ne woon damay wàññi ci showbiz bi tuuti, duma ci offensé, damay bàyyi mu sedd, mais foog ma wax ndax showbiz bu yëngoo Sénégal, man Ketchup maa ko yëngal. Su ma noppee showbiz fay. Mais tey nag li ko yëngal mooy dañu ne Wally ak Mia Guissé. Mais tey je focus sur Wally Seck, parce que dañu naan moom mooy artiste bu mag bi. Dañu ne Wally ak Mia ñoo dem Trace Awards, je pense quelque chose. Mais du ma focus ci Mia, je focus sur Wally Seck, parce que dañu naan c'est lui l'artiste le plus peuplé, l'artiste le plus influent. Loolu la ñuy wax. Léegi nag li ñuy wax ak li ñuy jëf du benn. Gars yi, damay door. Dégg naa Wally dafa demoon Trace Awards, ñàkk ko. Doomu sénégalais laa, doomu réew ma laa. Sama xol bi boo ko xaree, mën naa bari bruit, mën naa bari ruube, waaye yéenewuma doomu aadama lu bon. Te doomu sénégalais bu dem di jongante, barke Cheikhul Xaddim, damay bëgg nga am ndam. Ci bu dee sénégalais ngay, bu dee Sénégal ngay, kuy bëreeg Balla Gaye nag, damay bëgg Balla Gaye daan la. Kuy bëreeg sama mbër, damay bëgg mu daan la. Waaye kuy bëreel Sénégal, damay bëgg mu am ndam. Te je pense que Wally dafa demoon Tanzanie Trace Awards pour am ndamu Sénégal. Loolu laa yaakaaroon naa, je pense dafa dem Trace Awards moog Mia. Mais je focus sur Wally Seck, je ne focus pas sur Mia Guissé, parce que dañ ne Wally mooy artiste bu mag bi, kon moom laay focus tey. Te li may wax dara du ko dindi. Wally mooy artiste bu mag bi, dem na jëli Trace Awards. Gars yi, déglu leen ma bu baax. Su ma paree am na ñeneen ñuy dugg, na doon waa kër Wally Seck, na doon ku mu neex. Li may wax nag, ngeen daggaat. Baax naa trop, yaru naa trop, mais kenn du ma avancé devant moi. Man influenceur du ma yab. Ku ma yab rek dafa fekk nga sori ma. Waaye dëkk bu ñu ne ci àdduna, man ak yow, priorité bii tax man ma mën laa écraser, man maa la ko ëppale fuuf ak fu mu mën a doon partout dans le monde. Te maa ngi ko lem toog ci, du ma tooñ. Bu sa kenn du taxaw ak moom di ko wax lenn lu ko metti ci àddina. Outside door nag, su la neexee nga yëngal, te fu nu dajee da ngay tuub jéggalu. Barki rasulillahi, ngeen fekkee ngeen bañ a fekkee. Waaye nag heureusement kenn du ma tooñ koo xam ne war naa laa mën a tontu, war naa mën a sëkk ak yow. Mais je parle sur Wally Seck. Wally dafa dem Trace Awards, ñàkk ko. Dégg naa coow li bari. Bi mooy première étape. Damay ñëwaat, ma dugg ci TikTok bi, gis ku nekk di wax. Tey nag dama leen di wax dëgg, bu leen balaame Wally. Tey am na partie bu neex, am na partie bu négatif. Bu leen balaame Wally, amu leen droit dara Wally. Maay wax ak yéen tey, nañu déglu. Wally dañu ne artiste bu mag la, dañu ne moom c'est le centre du peuple, dañu ne moom ndaanaan la, dañu ne moom garmi la, gaynde la, dañu ne moom dafa prouver ci musique gu Sénégal. Waaye Wally dafa am lu mu dese, te loolu mu dese, chaque jour je parle sur vous, chaque jour maa ngi leen koy wax, chaque jour ngeen bañ ko dégg parce que da ngeen naan Boucher dafa bañ Wally. Déedéet, mais liggéey lu la jëmale kanam dafa am solo, te liggéey dafa laaj entourage bu baax. Chaque jour ma toog fii di wax, ñu naan daa bañ Wally, daa buggul Wally. Man nan laay bañ ci Wally? Man may taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul. Wally daa yor sama njël, Wally daf maa mën a jox lu ma amul, Wally dafa am lu ma amul. Man amul lu ma amul, au contraire man maa am lu mu amul. Wally, man maa am lu mu amul moom, mais moom amul lu ma amul. Lan mooy àdduna? Kër da ko am, awma ko. Lan mooy àdduna? Oto da ko am, awma ko. Lan mooy àdduna? Ay soppe da ko am, awma ko.
Lan mooy àdduna sol yére bu rafet? Da ko am, aw ma ko. Lan mooy àdduna yor xaalis ci compte? Da ko am, aw ma ko. Lan mooy àdduna am nit ñu baax? Da ko am, aw ma ko. Lan mooy àdduna mbaax? Da ko am, aw ma ko. Lan mooy àdduna bëgg sa bopp? Da ko am, aw ma ko. Lan mooy àdduna gën? Da koo gën ba da ko am, aw ma ko. Lan mooy àdduna doon taalibe Serigne Touba? Da koo doon, doonuma ko man. Kon lan laay soxor ci moom? Mais dëgg bu jubee rek, sénégalais jël dëbb gi, dëgg gi wi dëpp ko. Wally entourage am baaxul ci côté communication. Il n'est pas assuré dans le cadre de communication. Bari na nag ay influenceurs am yoo xam ne dañuy tukki fu ne, waaye dañuy caaxaanee artiste. Duma balaame Wally tey. Dafa am ay influenceurs am, mu jël leen di tukkiloog ñoom fu ne, di ànd ak ñoom fu ne, ñu naan ñooy seen influenceur. Ñooñu liggéeyaluñ ko. Xam nga lu tax liggéeyuñ ko? Dañuy caaxaanee communication wu artiste. Gars yi, dama bëgg ngeen focus tuuti, ma wax leen seen digganteeg Yàlla. Dem leen YouTube wala ngeen dem Instagram wala foo leen mën a dem, ngeen tàppe Boucher ak artistes yi muy àndal, Boucher Ketchup ak artistes yi muy àndal. Ngeen xool ndax su ma àndeek sama artiste, man dinaa wane sama bopp pendant 10 jours yi ñuy ànd wala 20 jours yi ñuy ànd. Doo leen gis sama image, sama téléphone ci moom rek laa koy focus, parce que moom la ñu war a jox visibilité. Barki démb maa ngi woo Matar Diop suba tel di xuloog moom ci loolu, ne ko Matar Sidi dafa dem Wally Seck, dafa dem fële Sidiki Diabaté, mais dama gis ku koy filmer da ngay bëgg a wane waale sa bopp, te loolu du visibilité artiste bi. Boo àndeek artiste di liggéey ak moom, yow soxla woo feeñ. Boo bëggee feeñ, nga teg sa télé wala nga teg sa rajo wala nga teg sa téléphone di wane sa bopp. Mais à travers liggéey, professionnalisme. Man su ma àndeek Viviane, xool leen ma, dem leen ngeen xool samay vidéo Viviane, dama koy valoriser ba mu valoriser wu. Moo tax chaque jour ñu naan Boucher ngi gaaruwaale beneen artiste, parce que day am sens, ba pare day am qualité, ba pare day dëgër këng, day dis dem, parce que je valorise mon artiste. Man artiste bu ma àndal nga ne moom artiste bii la bëgg, bëggul artiste bële, parce que ki may liggéeyal man au présent, kooku laay liggéeyal. Ki ma liggéeyalul au présent day xaar. Artiste bu ma mën a àndal ci àdduna, je focus sur elle wala je focus sur lui pour moom visibilité am di génn 24 heures sur 24. Moo tax ma koy yëngal. Mais Wally entourage am dafa bari ñu bëgg feeñ. Ndaanaan la nag, mais il n'a pas assuré sur communication. Wally war na dem Trace Award di ko ñàkk? Déedéet, waru ko ñàkk. Xam nga lu tax warul ñàkk Trace Award? Mais coow li bari woon na, dem leen ngeen votal ko, balaa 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 bili bili balaa laa, ñii naan ay lii, ñii naan ay lii. Mais ñoom influenceurs yi ak ñoom ñi koy jàppale, focus suñ ci moom. Moom mënul génn di publicité boppam chaque jour, mais focus ñu su yëfi Sénégal lay wax, focus suñu ci moom benn temps, parce que saa yi ñuy filmer ñu ngi bëgg a wane seen bopp wala ñu ngi bëgg a wane ni ñoom ñu ngi ànd ak moom. Loolu du réalité. Visibilité showbiz, showbiz dafa am ak ñi influenceur u showbiz dafa am, am influenceur u ngénte ak mariage. Wally dafa bari ay influenceur u mariage ak influenceur u soo kii ngénte ak influenceur u challenge. Ndaanaan la, dëgg la. Pour nga bokk Trace Award boobu, it's not easy, my brother, it's not easy. You have to fight hard. Ba pare liggéey bu yàgg la pour nga dem Trace Award. Doo jékki-jékki rek ñu naan Wally, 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 Wally rek nga jékki-jékki ne Wally dafa war a dem Trace Award. It's not like that. It's not easy like that. Wally dafa war a defar entourage am ba pare ci côté communication, bu paree liggéey moom au niveau international. Seetlu leen, ma waxaat leen beneen dëgg. Xool leen Pape Diouf, saa yi demee international da koy cartonné, da koy feu, da koy duy ba mu fees, ba pare day duo ak l'artiste international yi. Xool leen Viviane, ma ñëw. Kan moo jël Trace Award daaw bi? Bindal leen ma ci commentaire yi seen aqulaay taala. Trace Award daaw bi, kan moo ko jël ak kan la àndal?
Kan moo jël Trace Award daaw bi, qualité bi gën a mag, bi gën a dis gan? Kan moo ko jël daaw? Bind leen ko. Kan moo jël daaw Trace Award bi Sénégal doon xëccoo? Kan moo demoon xeexali Sénégal daaw? Bind leen. Kan moo ko jël daaw? Bindal leen ma kan moo jël daaw Trace Award Sénégal bi daaw. Ki nga xam ne moo jóge Sénégal dem xeexali Sénégal, jigéen la, moo dem xeex ko. Kan la àndal? Man kese la àndal ci influenceur. Ànd ak man weer, ma nekk di ko liggéey ak moom. Un mois ma koy liggéey, waneew ma sama bopp. Un mois ñu naan Boucher ngay gaaruwaale Aïda Samb, Boucher ngay gaaruwaale Pape Diouf, Boucher ngay gaaruwaale Waly, Boucher ngay gaaruwaale Kumba Gawlo. Waaye je m'en fous de ça parce que je focus sur mon artiste, parce que daf ma engagé pour ñu liggéey. Viviane ak may dégg, ay mbokkam ñu ngi may dégg. Su ma commencé focus ci sama artiste, faalewu ma keneen, je focus sur lui ba pare, moom rek laay fësal. Moo tax ñu naan daa bañ diw, daa bañ diw, waaye amaluma kenn xol bu bon. Moo tax seetlu leen, su ma waxee ci showbiz mu yëngu, su ma noppee mu fay. Bu kenn supprimer kenn, modérateur yi bu kenn. It's not a work for one day, you have to work that for a long time, my brother. Da nga koy liggéey. Dëgg la, Wally ndaanaan la, gaynde la, mais yenn saay coow li mooy bari ba mu dugg ci loo xam ne waru ci dugg, te ñi ko war a jàppale, jàppale wuñ ko parce que seen bopp la ñuy wone. Bàyyi leen seen bopp bi ngeen di wone, focus ci Wally, focus ci moom au niveau international. Wally est weak, weak. Wally dafa weak au niveau international. Nañu waxante dëgg, def ci slow. Wally Sénégal gaynde la fa, ndaanaan la fa. Boo compté ñaari artiste, doo compté ñetteel ci moom. Il est le meilleur foofu de sa génération, de sa génération. Mais Sénégal, bu ci Wally génnee, chaque jour il a du échec parce que au niveau communication veewuñ ci moom. Musuma ànd ak artiste ci àddina, biir Europe wala Afrique de l'Ouest wala fépp ci àddina, di échec, mësta am. Gars yi, dama dugg Google léegi di xool travail bi Viviane travail daaw. Viviane, man ak moom ñoo àndoon Kigali, mi ngi nii. Trace Award daaw baa ngi nii. Viviane moo jël Trace Award bi, maag moom ñoo àndoon, ma focus ak moom un mois sans réfléchir, un mois sans récupérer, un mois sans lekk, sans naan, un mois veillé ci Viviane, liggéey ak moom un mois. Fekk moom balaa Trace Award bi di ñëw, woo na ma téléphone ne maa ngi dem États-Unis, def na fa 10 jours ñëwaat. Woo ma téléphone ne ma maa ngi dem Europe, def fa 5 jours ñëwaat. Woo ma téléphone ne ma maa ngi dem Rwanda, fa affaire bi di amee Kigali, mu dem fa ñëwaat. Ndekete boobu da doon def ay featuring, def ay duo, def ay affaire communication, expérience pour mën a gagner Trace Award bi. Viviane, qualité bi mu gagner Trace Award daaw bi, qualité boobu amatul. Wally xeexul woon boobu sax. C'est un niveau high. Qualité bi Viviane gagné Trace Award bi Viviane gagné daaw, mi ngi nii. Man ak moom ñoo àndoon ak producteur am Mbàkke Juma ngi nii. Trace Award baa ngi noonu. Trace Award baa ngi nii. Viviane moo ko gagné gaa, gagné ko daaw ak dignité, gagné ko ak valeur, parce que il a travaillé fort avant Trace Award bi di ñëw, liggéey ak ay influenceurs am. Viviane moo gagné Trace Award bi daaw. Mais Viviane, avant muy gagné Trace Award bi daaw, xoolal ni ma bi ma duggee Google léegi léegi, Viviane def na featuring ak Ophélie Winter. Ophélie Winter, lii liggéey bu yàgg la de. Lii du liggéeyu 2 jours, 3 jours nga jékki-jékki rek na artiste bi jóg na rek, dangaa war a dem Trace Award. Lii du da ngay jékki-jékki rek Ne da ngay jël benn influenceur bu ndaw rek, bu cappi-cappi, boo xam ne day nekk fii di def affaire ngénteeg affaire salade ak affaire buzz, ay wane ay ceeb ak ay diwlin, wane ay tamaate, ne da nga koy jël yóbbu ko Trace Award. Busta Rhymes xaw ma, Busta Rhymes, Rhymes xaw ma, maa ko gis, gis Viviane ak photom. Busta Rhymes, Viviane, su ma yoroon beneen téléphone, yoruma beneen téléphone, dama leen di woon photo bi. Viviane duo na ak moom de préparer Trace Award bi. Viviane ñi mu featurinal yépp.
Allo Mado, livre bi yegsi na, ñaata laa koy def? 5 dollars. Ok.
Xool leen ñi Viviane featurinal ñépp ci année bi pour préparer Trace Award. Kon lii du liggéeyu benn fan, lii du liggéeyu benn fan, lii du liggéeyu ñaari fan. Nit da ngay gëm sa artiste, nit da ngay liggéey te Yàlla tax, mais doo ñëw di wane sa bopp wala di feeñal sa bopp. Kigali daaw, Wally moo ki Viviane moo jël daaw trophée daaw bi.
Maria kii may mun a.
Viviane moo jël trophée daaw bi gaa daaw. Kigali lañ dem, Rwanda, mu jël Trace Award bi.
La plus belle, vous allez bien?
Te man la àndaloon, mi ngi nii, man mii la àndaloon, man kese la àndaloon, man kese. Kan moo ci dolliku? Mbacke Dioum, son producteur.
Naka am na benn femme bu commande léegi nee.
Yaa ngi dégg, son producteur la àndal.
Mburu ak ñebe bi waaw.
Dafa am ku commandé ñebe as moom lay defar.
Ñebe bi.
Mbacke Dioum ak man la àndal ak doomam Zeyna ñoo àndoon, mais communication bi man ak Mbacke Dioum ak Zeyna ñoo ànd, mais communication bi njëkk na 2 mois ci ginnaaw, njëkk na, liggéey nañ ko lu yàgg, liggéey nañ ko lu yàgg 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 yàgg. Ci la featuring nag ak ñooñu ñëpp, ñii ñëpp Viviane featuring na ak ñoom pour waajal Trace Award. Ba pare ma jàpp communication bi, wàccuma ko 2 mois, 3 mois pour waajal Trace Award. Mais da ngay gis ku ñëw ñebbe nii yaa nga jël ko ne da ngay ànd ak moom wala di liggéey ak moom. Influenceur Wally yi nag laa wax, ak ñi nga xam ne ñoo yor communication am ci wàllu digital, nañu xoolaat seen bopp di focus ci Wally pour au niveau international mu ciy doxle. Wally, il est très weak, he's not strong international. Wally is so weak international. Saa yu demee international, défaite la ci jëlee. Loolu du yoon. Artiste boo xam ne saa yu demee international da ciy jëlee défaite, loolu du yoon. Te loolu nag moom mënulu ko boppam. Mi ngi way lim mën a way, mi ngi def lim mën a def, mais nañ wane liggéeyam, liggéeyam nañ ko wane, bàyyi di wane seen bopp. Waaye damaa bëgg Wally, damaa bëgg Wally rek. Buuse daa bañ Wally, yomb na trop. Buuse dina bañ koo xam ni Sénégal lay xeexal, doon taalibe Serigne Touba. Xanaa man mooy li ma leen wax ci commencement bi, indi bi ni Wally lu ma koy bañee, lan la am lu ma amul? Dara. Ëppalewu ma Serigne Touba, ëppalewu ma dara. Lépp lu mu am rek, Yàlla wërsëgalee na ma ko. Te man am naa lu mu amul moom. Barke Seexul Xadim, am naa lu Wally amul. Barke laa ilaha illallahu. Kon jàppale leen ko yéen influenceur mi, bu mu découragé, na liggéeywaat, jéem a focus ci boppam, parce que genre boo nekkee artiste du peuple, ñu ne yow artiste du peuple nga, àdduna bëgg la, waroo ñàkk yii, yii waroo ko ñàkk. Barke alxuraanu karim, waroo ñàkk yi. Viviane bi ñuy dem, barke Serigne Touba, dafa amoon confiance ne day gagné, parce que gëm na boppam, xam na ni xam na fu mu tolloon, ndax liggéey na ko, liggéey na ko ay years pour gagné ko. Dafa toog focus, ànd ak artistes yi ma leen woon, ñii, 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 ànd ak ñii liggéey ko, featuring ak ñii liggéey ko, nekk ak ñii liggéey ko, def ci lim mën a def yépp ba wóolu boppam. Tàgguma fi ay voyage yu bari, Tagguma ay voyage yu bari, fare xaalisam, pare liggéey ak man. Sa waay, sa voix baa ngi génn.
Ci loo ne?
Ça va.
Naka ba yaa ngi ko?
Sant Yàlla.
Nee na ñëpp.
Yaa ngi dégg? Focus ci man.
Naka mu? Bamba la, n'est-ce pas? Bamba la.
Ma liggéey ak moom avec cœur ouvert. Dem naa Kigali ba ñëw, photo bii laa am ak Viviane. Ànd naa ak moom Rwanda ba ñëw, photo bii laa am ak Viviane. Sa waay, boo bañee li ngay wax jug, sa waay, boo bañee li ngay wax génn fii, live la de. Yaa ngi dégg? Benn photo laa am ak Viviane parce que dama focusoon ci moom, parce que li ma ñoroon mooy ndamam. Ànd naa ak Viviane Kigali, ànd naa ak moom Amérique jëli. Viviane mësta ñàkk awards, barke laa ilaha illallah. Ànd naa ak moom ñaari yoon, ñàkkul awards.
Boucher. Xaaral, day laaj.
Ñaari yoon yépp dafa gagné awards bi, ñaari yoon. Daaw ak daawaati jéeg dafa gagné awards. Maa ànd ak moom fii, ànd ak moom feneen. Photo bii gis ngeen ko, bii maa ànd ak moom ñu liggéey ko. Am naa beneen photo, mën naa ko génnee léegi. Maa ànd ak moom ñu gagné ko, te Sénégal la doon xeexal, parce que daf ko liggéey. Elle a travaillé, elle a beaucoup travaillé pour gagner ce trophée Trace Award. Kon Wally, gën a la liggéeyaat au niveau international. Ñi ngay àndal ñu lay filmer, ñu focus ci yow, pas seen bopp. Nañ focus ci yow. Mais koo ci gis ma nga TikTok, ma nga Snap di wane sa nii. Man Viviane amul màkkaama, laaj ko Pape Diouf noonu. Ñoom ñëpp, Pape Diouf bu ma ànd ak moom damay fexe ñu xam ne kii mooy Pape Diouf, mais kii mooy Boucher. Mooy lan? Pape Diouf jël ma ànd ak man, wóolu pour ma liggéey ak moom, may wane sama bopp. Balaa meew ma Wally gaynde la, jàmbaar la, ñëw na Sénégal liggéey liggéey bu rafet ba nit ñi naw ko. Man bañuma ko, mënuma ko bañ ci àdduna, xaw ma loolu, xaw ma lu ñuy bañee nit, mais na gën a liggéeyaat entourage am ba pare, gën a liggéeyaat, gën a focus li jëm ci kanamam au niveau international, na ci focus. Wally, amatoo looy clarifier biir Sénégal. Bàyyil Sénégal, yow demal nga liggéey au niveau international, muy Europe, Amérique, Asie, inter fépp, demal nga liggéey fa. Bàyyil fii, demal nga def featuring ak international bi, bàyyil Sénégal. Influenceurs yi ngay àndal, tegee leen xoolal, da ngay toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñuy wax ci yow. Bu dee dañ laa gëm chaque jour, lan lañ man lan la ma nit di bañee? Li may wax ci Pape Diouf chaque jour la ma nit ñi bañee, wala li may wax ci sama artiste chaque jour, parce que damay veiller ci sama nit. Man damay fexe sama nit tout. Man ku ma àndal nit ñi xam nañ la, seetlu leen loolu. Ku ma àndal ci àdduna nit ñi xam nañ la, te di ma traité tous les noms. Xam nga lu tax? Damaa mën sama nit, dama bëgg sama nit di jóg ci kaw. Man li may yëkkati maa koy may sama bopp, waaye li yëkkati sama artiste, sama artiste man maa koy defal. Man amul benn artiste ci àdduna bu dul Waly, xanaa Waly, mais amul benn artiste ci àddina bu bëggul ànd ak Boucher dem jëli trophée wala ànd ak Boucher dem international. Amul. Man maay rejeté man. Barke alxuraanul karim, yéen a ngi gis ay soirée yu bari nii fan yii nii, ay internet. Barke Cheikhul Khadim, ba ci Sidiki Jabaate bu mujj bi, man la njëkk a woo defal ma contrat, mais mënuma dem ndax maa ngi Amérique, focus ci sama njaboot. En attendant ma casé leen doog mën a def voyage, parce que maa ngi États-Unis nii à l'internet fu mu nekk nii pour focus ci sama njaboot tuuti. Loolu moo tax dew ma Sidiki Jabaate bi, mais man lañ njëkk a woo, proposé ma contrat. Matar Diop suba teel wax ma ko, Aziz wax ma ko, Sidiki Jabaate ma dégganteeg moom téléphone. Adidas Arena, arena bu mag bi, yu arena. Youssou Ndour fu muy dem gis ngeen dañ may daggal billet VIP, defal ma lépp, ma ànd ak moom. Viviane noonu, Pape Diouf noonu, Aïda Samb, Kumba Gawlo. Barki démb lañ dem jëli benn trophée Mali, man maa ko jëli te du ma toog fenn di ko wax. Kumba Gawlo, man maa ànd ak moom Mali jëli trophée bi gën a mag fan yii passé, yàggul dara, def fa soirée bu rëy. Kumba Gawlo, Aïda Samb, man maa ànd ak moom niveau international, ànd ak moom génn dem Afrique. Pape Diouf, lu ma ànd ak moom yenu na ko, parce que damay veiller ci ñoom, damay fàtte sama bopp. Nangu naa dégg tous les noms ba ñoom ñu réussir ba pare, ma doog a defar sama bopp man, parce que loolu mooy nit. Mais Wally gaynde gi, le centre du peuple, kereng kereng kereng, du yoon. Focusel ci Wally.
Waale yéen a taxaw ne Waale ngi leen di defal lu ne, mi ngi leen di may oto, mi ngi leen di may kër, mi ngi leen di may néeg, mi ngi leen di jox dépense, mi ngi leen di defal lépp. Focus leen ci moom te bàyyi seen bopp yi ngeen di wane. Soxla woo leen siiw, moom moo soxla siiw. Moom moo soxla siiw, moom Waly, mais du yéen. Liggéeyoo leen, da ngeen di caaxaan. Chaque jour yéen a ngi toog di gis samay artiste. Man lu ma téye, lu ma laal, lu mu ndaw ndaw ndaw, mu mel ni bomb, parce que ni ma koy jëlee la. Ngeen di toog nag di retaan seen fans yi, fans ñeneen ñi di ma saaga wala di ma wax dara, ngeen di ree naan Boucher ñu ngi koy saaga rek, ñu ngi koy lii rek. Fekk man sama artiste mi ngi am li mu bëgg. Man saaga yi takkuma fenn, du ma teree dund, du ma teree lekk, du ma teree naan, du ma teree am lu baax, mais maa ngi veillé ci sama artiste pour mu yëngal. Yéen ngeen ne fa rek di kun kuni, di mun muni, di def seeni bagage. Loolu du liggéey. Liggéey leen, focus sur Wally international nag. Wally, encore une fois, man Boucher Ketchup maa la koy wax, bàyyil Sénégal. Bàyyi Sénégal bi mooy amatoo loo fay prouver. Ñu ngi déglu say son, ñu ngi lay veillé, mais demal nga liggéey au niveau international comme sa ñeneen ñi. Youssou Ndour, il est international. Pape Diouf, il est international. Viviane, il est international parce que il a pris deux trophées en un an. Lañ ànd deux trophées en un an, te mi ngi ak ay nomination yu leer nañ ñi nii yoo xam ni man xam naa ci dara. Kon va travailler international. Sa influenceurs yi nañ liggéey, bàyyi wane wu bi. Sa influenceurs yi, lépp lu ñuy jaay, gars yi dañ koo lëmas toog ci. Sa influenceurs yi, yow, bu dee ay wane xaalis, bu dee ay wane kër ak ay oto, influenceurs yu leen gën a riisañ fi, ëpp leen daraja, ëpp leen lépp, lem ko toog taluma loolu. Nañ liggéey. Bu ñu yoree 10 millions teg ko ci kaw table bi, ñoo leen ko ëpp fuuf, mais duñ ko wane parce que ñun artiste la, showbiz la ñuy def, defuñu soow raam, dañuy showbiz. Showbiz àndut ak wane sa bopp. Showbiz dafa ànd ak wane sa artiste, xeex la sa artiste ba mu gañe yeneen artistes yi. Mais man samay artiste, ku ñu àndal international duma la. Mais Sénégal nag moo nekk dëkk boo xam ni benn nopp lañ ba pare, gaawu ñoo gëm dëkk. Dañoo ñoom ay waxi naxa sa xandak lañ gën a gëm ko waxi dëkk. Moo tax pour man ñu bëgg ma normal ci côté showbiz du yomb. Boucher bu dugalee showbiz, ay saaga rek lañ dégg, ndax samay artiste lañ bëgg lañuy bañ a dégg, ndax li ma leen di bruit day tat, day xaar. Mais bu ma dugalee Sëñ Tuubaa, ay kër rek ngay gis. Su ma dugalee nekk ci sama jàmm ak samay njaboot ak ñi, kër rek ngay gis. Su ma dugalee te ñi lay saaga fële ñoo lay aimé fii. Wally, focus international ngir Yàlla ak yonent bi. Sa influenceurs yi nga taaj leen, yaa leen di jox, yaa leen di jàppale, nañ focus ci yow. Viviane, félicitations encore une fois, wane nga ni gaynde nga, ndax nag ki ñu naan chanteur du peuple moo ñàkk award bi. Award bi nga jël yow, ki ñu naan chanteur du peuple, ñu ne c'est le meilleur de l'Afrique de l'Ouest, moo perte lii. Te yow bi nga jël moo gën a kawe bi Wally doon xeex moom. Kon félicitations Viviane. Képp ku fi ne defal cœur ci Viviane, félicité ko. C'est une fille, c'est une femme. Defal ay cœur yi rouge nga félicité Viviane. Félicitations à Viviane. Trophée bi gën a metti la gagné. Lii laa bëgg ñu ànd ci dëgg. Cœur à Viviane. Lii laa bëgg ñu ànd ci dëgg. Nañ ànd ci dëgg. Wally musuma koo bañ sama àdduna, mi ngi sama xol bi, mais je veux qu'il travaille avec son entourage pour ñu nekk benn. Samay modérateur, bu leen supprimer kenn, bu leen bloquer kenn, bàyyi leen ñu wax seen soxla, bàyyi leen ñu wax lu leen neex. J'assume, man la mën naa ko dékku. Influenceurs yi may waxal nag, képp ku ci yaakaar ne yow laay waxal, maa ngi nii. Lépp loo ma wax, ma ërtu leen. Barke Serigne Touba, képp ku ci yaakaar ni moom laay waxal ci influenceur, boo jaree tontu, xam man du ma tontu, du ma teesante comme teg TikTok nii di teesante ay diw man ngay waxal. Non, lu waay neex waxal.
Mais bul ñaan ñu daje au niveau international. I'm too strong for you. Bul guerre ak man international. Su ma dajeeg yow Paris, wala ma dajeeg yow Italie, wala ma dajeeg yow France, wala États-Unis, fii moom waxatuma ko. Non, kon dooree barke Muhammadu Rasulillahi, dama lay jaay doole, dama lay kanamu Sénégal yëpp laa ko wax. Influenceur bu yaakaar ni moom laay waxal, mu génn wax, ma dajeeg yow au niveau international, non, dama lay jaay doole devant tout le monde. Barki alxuraan nag, bu dee Amérique dama lay jaay doole, damay taxaw wax la loo xam ne yow ba pare filmer la, jaay la doole. Ñu dem France, ma jaay la doole. Lii metti ci yow lay jóge. Jàppale leen seen artiste bi, moo gën. Wally champion la, gaynde la. Fi mu jaar dafa metti. Xool ko, buñ demee ba naan Wally ak Pape Diouf, naan Wally ak Youssou Ndour, naan Wally ak ay Viviane sax, nga xam ne Wally liggéey na. Loolu ku liggéeyul du ko am. Kon liggéey na. Yéen ñi ko war a wane, yéen a des, wane leen ko. Viviane, félicitation. Li Wally ñàkk bu ko raw nga am. Viviane, yaa jël daaw trophée bi Wally ñàkk ni semaine bi, yow yaa ko jëli daaw Kigali. Maag yow ñoo ànd, sa doomu ndey maa ngi nii, maag yow a ànd ñu yëngal ko. Nga ànd ak Trace Award baa ngi nii, nga ànd ak Mbacke Jum ñu yëngal ko. Ci la Youssou Ndour woote woon tëj dëkk bi.